Sénégalais ñu ngi leen di nuyu. Gis nañ acte de développement bu ministre agriculture ak ministre de la jeunesse, madame Khady Diagne Guèye wala madame Khady Diagne Gaye ak Mabouba Diagne. Seen sant yi dafa ànd. Yal na Yàlla dëppale noonu seen i mbir ba li ngeen am yéene ci réew mi, suñ borom may leen lu kawe seen jot. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañu tànn ñoo xam ne Sénégal yi seen yitte, mais seen bopp du seen yitte. Boo xoolee Mabouba, acte yi muy décroché, nga xam ne kii Sénégal a ko ñor. Nga xool madame Khady Diagne Guèye, ministre de la jeunesse, ñu xool ko ba xam ne mën na ko, am na compétent bi, ñu jox ko ko, ñu signé ay convention yoo xam ne dañu bëgg Sénégal gu mucc ayib. Ma déglu Mabouba mu wax wax ba am solo ci ndaw ñi nekk ci kaso bi, caabi féete leen ginnaaw. Nan leen génne, orienté leen, jàngal leen liggéey bi. Réew mel na doxul ci àddina lu dul mbay. Ñu jàngal leen mbay, pointé leen ay weer, ku ci sa peine jeex na jox la ko, nga am leneen loo def ba doo tala dellu kaso. Kaso pour yar doomu aadama la, pour tette doomu aadama, xamal ko ni ko li nga defoon jaaduwul, waaye boo génne na nga fexe ba bul delsi. Mais lan mooy tax du delsi? Da nga koy teg ci orientation boo xam ni dina ci mën a gis boppam ba dootul bëgg a delsiwaat. Ana lan mooy idée ji? Mooy li Mabouba li mu wax, nanu formé ndaw ñi, génne leen ci kaso yi, yóbbu leen, jàngal leen liggéey bi, wan leen mbay ni mooy développé réew mi, ñu respecté ko, jàpp ci am ay salaire yu baax. Suñu génnee mën ca gonde, ku ne la nga bëgg a liggéey nga mën koo liggéey. Monsieur Mabouba Diagne, ministre bi yor wàllu mbay ak sàmm, ak madame Khady Diagne Gaye, gis nañ seen taxawaay, gis nañ li ngeen bëgg ci réew mi, Yàlla ko Yàlla mottali. Fële na dëgër, na Sénégal doon Sénégal gu mucc ayib, na ndaw ñi am fu nu xëy, nan am yaakaar, am réew bu yaakaarloo neex a toog, am réew bu yaakaarloo neex a bëgg, am réew bu yaakaarloo neex a nekk. Da ngeen di fexe ba loolu lépp am ko, te yéen a ngi ci. Wàccu leen yoon wi, téye leen ko, na dëgër. Sagub Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di sagub Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di sagub Mabouba Diagne, ministre bi yor wàllu mbay. Lii suñu yitte mooy Sénégal gu neex, te loolu moo ñuy dimbali nun, moo ñuy sagal. Ba ko wax benn ñu tontu la ñaar, ku wax ñaar ñu tontu la ñett. Xam ne leen doon xeex du pour nun képp, nun Sénégal rek la. Yal na Yàlla ndamal nu, yal na Yàlla jàppale ñu te dimbali nu boppam ba Sénégal àgg fi nu bëgg mu àgg fa ci barke Muhammad. Noonu bu ñuy xaar ci gàcce, yàlla na nga xaddi, ku ñuy xaar ci musiba, Yàlla boo ko fekkee. Yàlla na defal Sénégal gu mucc ayib, ndaw ñëpp yëg seen bopp, réew mi ñëpp yëg seen bopp ni Sénégal mi ngi dox ci barke Alxuraan. Mabouba, madame Khady Diagne Gaye, gis nañ taxawaay bi. Déglu leen conférence de presse bi, foofu la na dëgg.